Sayyidina wa mawlana Muhammadin markazi anwaarihi wa manbaci asraarihi wa ala alihi wa saxaabatihi at-tayyibiin at-taahiriin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddiin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek di wéttalikoo leer ak jamono, maa ngi leen di nuyu yéen ñépp ci seen tur, ci seeni jëmm, ci seeni sant. Nuyu leen juróomi baat yi làmboo jàmm, làmboo barke, làmboo yërmande Yàlla ju amul àpp. Di ñaan ci baax ak Yàlla ak yërmande Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi ko Yàlla tànk. Yal na Yàlla sotti jàmm jooja ak barke booba ak yërmande jooja ci seeni jëmm, sotti ko ci suñuy jëmm, sotti ko ci seeni njaboot, sotti ko ci suñuy njaboot, waaye sotti ko tamit ci seeni palaas yi ngeen dëkkee ak yi ngeen di liggéeyee. Loolu Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barkeeb an-nidaa'u taasi' wa arbaun, muy xooteeb Yàlla bi ci téeréem bu màgg bi, muy xoo jaamam yu màgg yile ci 49eeli woote ak juróom-ñeent. Sama borom di ca wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wadkuru llaha kathiran laallakum tuflihuna wa atiu llaha wa rasulahu wala tanaasacu fa tafshalu wa tadhaba riixukum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Aayaat la yoo xam ne dafay ñaax saxaaba yi, di ñaax jullit ñi ci ñi bañ a daw ci xare. Ngànnaay gi gën a am doole, gën a efficace ci xare mooy am fit. Waaye boo doon dem ci xare ngànnaayoo ngànnaay yi gën a baax, te fekk na ngànnaayuloo fit, doo ci génn. Waaye bu la fit gunge ci guerre, loolu mun na laa dimbale nga gañe guerre ba, am ca victoire boo xam ne bu kawe la. Moo tax sama borom wax saxaaba yi, wax jullit ñi ne su ngeen dajee teeg kuréel bu mu mën a doon buy xeex ak yéen pour saboter seen diine, li ma leen di njëkk a digal daal mooy na ngeen sax, bu leen daw. Moo tax mu ne: yaa ayyuhal lazina amanu, hey li nga xam ne gëm ngeen Yàlla, iza laqitum fi'atan, bu ngeen dajee kuréel ya, moo xam kuréelu yahuud ya la, moo xam kuréelu nasaraan ya la, moo xam kuréelu mushrikiina ya la, moo xam kuréelu kuffaar ya la, ak ñeneen ñu dul ñoom ñi bëgg a saboote seen diine, li ma leen a njëkk a sant mooy fas bu tuu rek na ngeen sax, bu leen daw. Fas bu too na ngeen dëgër, fas bu too na ngeen am jom, def ko muy seen ab ngànnaay ngeen yóbbaloo ci xare bi. Waaye nag su ngeen bëggee gañe victoire ba, bu ngeen nekkee ca biir xare ba, dee leen wéttalikoo Yàlla di ko tudd. Moo tax mu tofal ca wazkurullaha kasiran. Bëgg nañ tudd Yàlla ci barab yu ne, waaye gën nañ koo bëgg ku ko tudd ci guerre. Booy xeex, xeex ba di métti, ngay wax laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Loolu dafa lay jox force, dafa lay dolli fit, dafa lay gën a dolli jom, da nga yëg ne maa ngi wéttalikoo ki am doole, ki mën a maye ndam. Yàlla ne leer na ma nàññ ci ñaar yi ma digal leen, te mooy bañ a daw tey tudd sama tur wi.
Su ngeen ko defee leer na ma nàññi ne la'allakum tuflihuna, kon de amul benn sikk, leer na nàññi ne kon yéen da ngeen gañe. Leer na ma nàññi tamit ni ngeen di gañee fii ci àdduna, noonu ngeen di texee ëllëg tamit ci àllaaxira. Waaye ba tey wa atiu llaha wa rasulahu, na ngeen topp ndigalal Yàlla, topp ndigalal yonent bi lim leen di digal ci guerre bi. Kenn ku ne fu mu la taxawloo na nga fa taxaw, kenn ku ne lum la def loo na nga ko def. Booy man bu ca yokk bu ca wàññi, ndax moom xam na la ca kanam te fekk yéen xamu leen ko, xam na li nëbbu ci biir guerre bi te fekk yéen xamu leen ko. Moo tax keroog ba ngeen xuuteeg moom ca Uhud, ñoom jëloon ne leen yéen a nekk rumaat yi war a sànni, yéen a ñu war a défendre, yéeg leen ci kaw doj yii, lu mbir mi métti métti bu maanaam ci ñun bu leen wàcc, lu mbir mi neex neex ci ñun bu leen wàcc. Ba mbir ma neexee ñi wàcc rek, xéeféer ya wër leen ndomba, xaw leen a jeexal, rey ci ñoom lu mat 70. Mu ne tamit bokk na ci li ma leen di tere, wala tanaasaxu, bu leen di xëccoo. Ay mbooloo dañoo war a am kilifa, war a déglu seen kilifa, lu mu leen digal ñi def ko, lu mu leen tere ñi bàyyi ko. Waaye mbooloo li mu bari bari, bu ñu amul leader duñ dem mukk. Waaye bu ñu dégloo seen leader bi mat leader waxee, kenn bañ faa nekk di ko commentaire, kenn bañ faa nekk tamit naan am naa ci xalaat, kenn bañ faa nekk naan noon lii lañ war a def. Su boobaa bu ngeen ko defee rek fa tafsalu, sikk amul ne da ngeen yonjox, da ngeen échec, te su boobaa wa tazhaba rihukum, seen force day mujj dem. Kon nag bàyyi leen xëccoo, xëccoo dafay yàq mbooloo, xëccoo dafay ñaawal ak ànd, xëccoo dafay waral échec ak ñi nga xam ne ñoo song dara. Waaye suñ jamono ji li ko yàq lépp mooy wax rek, wax ju ëpp jëf, résultat du am ba yowmal qiyaam. Waaye suñ góorgóorlu woon ba jëf ji ëpp wax ji, kon fuñ bëgg a yegg dañ fa yegg. Moo tax damay wax toujours ne liñ ëppale ci wax nañ ko wàññi, yokk ko ci liñ manqué ci jëf, ndax fiñ jëm ñu yegg fa. Waaye ci jamono ku la mujj juddu gën laa bari wax, ku la mujj juddu gën laa bari wax, wax rek lañ la nit ñi tànn bañ a jëf. Waaye da nga gis ku wax ba wax lu fees ay paani paan te mënul jëf lu fees benn kaasu ataaya. Foofu kon maanaam njariñ du fa am, résultat du fa am. Yàlla ne wasbiru, sax leen dàkk ci muñ, ndax man Yàlla, inna Allaha, naka Yàlla, maa saabirina, ànd naag way muñ ña ci ndimbalam, ànd naag way muñ ña tamit tabaarakallaahu ci may leen ndam. Kon gis nga ko, aayaat yaa ngoog, mbooleem lu jub lu jëm ci wàllu guerre, tere nalaw àdduna bi lëmbee ko lépp. Yàlla tënk na mbiram guerre ak li ci haju lépp ci ñaari aaya. Nga xam ne guerre kat yu jël ndigle yi yóbbu ko ca guerre ba, la mu ci tere ñi moytandiku ko, lu ñu tuuti tuuti danañu am victoire. Waaye lii mu digal ñu ko, buñ ko defut, li mu ñu tere bàyyiwuñ ko, lu ñu bari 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 defet dong la ñu jëlee ca guerre ba. Waaye man nga ko gën a yaatal. Buñ ne guerre nag mooy lépp loo jaamaarloo rek mu mën a bijji njariñal àdduna, mën a bijji njariñal àllaaxira. Su boobaa képp ku ca duggee ni Yàlla digalee nii, bi ci njëkk mooy nga jël fit def ko muy sa yóbbal. Ñaareel bi, Yàlla mi la geerloo bu ko baxi gannaaw, foo tollu dee ko tudd. Ñetteel bi mooy seen leader bi di seen njiit nekk général bi, fu mu leen joxoñ ngeen dagg ko, fu mu leen taxawloo ngeen taxaw fa, bu leen xëccoo ci ay kàddu, ñi ne lii la ñuy def, ñi ne lële la ñuy def, ngeen boole ko muñ. Yii ñeent ku ca ne boo doon xeex ak àdduna bi sax Yàlla dimbale la. Waaye yii ñeent Yàlla digle ko, ku ko wan gannaaw, boo doon àdduna bi yëpp ngay xeex ak juróomi nit tamit ñi gañe la. Ndax saa yu xëccoo ci seen biir, yéen ci seen bopp yéen a ngi xeex ak lu leen di xeex ci seen biir te fekk yëgu leen ko. Loolu ngeen war a gañe, fexe ba bennoo bala ngeen a jaamaarloog seen noon yi.
Kon aayaat yi ala kulli xaal toll nañ ci jamonoy guerre. Àdduna bi yépp foo ca dem ñaareel ma ngay takk. Américains yi gëm guerre, ku sëqat ñu ne nañ ko duma. Naka noonu suñ mbokki naar yi gëm guerre, ku maanaam ne ñun duñ dañ di bañ ba bañuy sàngoo suuf. Ñu jël africains yi di leen sookale, ñiy xeex ñi leen di jaay ngànnaay, di dund ci seen kaw te duñ ko yëg. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne guerre leen teree nelaw, jox naa leen ñeenti yóbbal yoo xam ne ku ko jël muy sa ngànnaay ci guerre, loo dugg danga ca génn. Moo tax alquran téeréeb lépp la. Bu àddoo ci wàllu guerre nga ne moom rekk la xam, moo ko tax a jug. Bu àddoo ci wàllu médecine nga ne médecine rekk la xam, moo ko tax a jug. Bu àddoo ci wàllu social nga ne téere bi amul morom, social rekk a ko tax a jóg. Waaye bu àddoo ci wàllu science, lu science daw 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 daw, fekk na alquran nang ca kanamam di ko xaar. Lu mu wérle rek alquran fekk trouvé na ko. Waaye lu science trouvé bu wérut du dëppook alquran, waaye bu wéree rek dëppook alquran, fekk waxoon na ko bu yàgg. Ñoom ñi nekk fi naan ak trouvé nañ lu bees, ndeke trouvé wuñ tus. Lii ñuy wax bi ko alquran waxee léegi ëpp na 1400 at. Demeet. Kon gis nga Yàlla ni mu traité guerre ci aayaat yu gàtt yi ak lim ci wax ak nim ko matalee. Gis nga aaya ji di yaa ayuha ji moo mujj ci yaa ayuha yi nekk ci suratul anfaal. Mu mel ni nim tijjee woon aaya bi, nim tijjee woon saar wi ci yaa ayuha jëm ci njëkk a wax, moom la ko tëjaatee tamit ci yaa ayuha ji ca mujj. Yaa ayuha jim njëkkoon a wax ci lanfaal moo doon ne bu ngeen dajee xéeféer yi, waay waay bu leen daw, jël leen seen fit wi ngeen takk ko def ko muy seen yóbbal. Foofa iza laqitum la waxoon ne yaa ayyuha alladina amanu iza laqitum alladina kafaru saxfan fala tuwalluhumul adbaara. Fii tamit mu tëjee ko ne yaa ayyuha alladina amanu iza laqitum fi'atan kon fasbutu. Kenn du Yàlla, lim ko tëjee woon rek moom la ko tëjee xat. Kon aaya jàngoog di sàkku xam fit ci bañ a daw, waaye booy xeex ak mbooloo luñ bari bari boole koog ami ngànnaay, buñ xasee daw kay dara desatu fa, jeex na. Daw kay mooy jeexal guerre, waaye guerre moom fekk ña ñuy guerre ak ña nga tax na ñu taxaw riposte bañ a daw, xeex ba jeexagut. Waaye bu daw xasee am rek xeex ba jeex na. Moo tax lislaam jël daw ci xare mu bokk ci bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi. Léegi-léegi da nga ko fekk ci bàkkaar yi, Yàlla dugal ko ci kabaa'ir yi. Léegi-léegi da nga ko fekk ci mubiqaat yi. Léegi-léegi da nga ko fekk ci muxbitaat yi, mu yi sippi jëf ju baax. Soo demee da nga ca fekk daw ci guerre. Ku ko xas def, li nga njëkkoon a am ci lu baax lépp dafay mujj yàqu. Waaye bokk na ci juróom-ñaar yi bàkkaar yoo xam ne dafay alag boromam, dana ko alag fii ci àdduna ba ñëpp yërëm ko, mu door koo alag ëllëg ci àllaaxira, dugal ko safara. Ci ijtanibu sab'al mubiqaat: ashirka billahi wa sihra wa qatla nafsi allati harrama laa illaa bil haqq wa akla riba wa akla maalal yatim wa tawalla yawma sahfi. Da ko ci fekk. Kon daw ci guerre bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Moo tax ab jullit bu ko ñaari xéeféer songee amul droit daw. Bu dawee rek am na bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi. Waaye nag bu ko ñetti xéeféer songee su ko neexee daw, waaye ñaar lañ daal jarul daw. Ndax yow sa jëmm ji jëmm la, sa gëm Yàlla gi jëmm la. Li ngay xeex tabaarakallaahu da nga cee am yaakaar gu mat sëkk, mu leer naññ ne boo ca dee dem aljana. Loolu nag ci boppam yaakaar rek jëmmi boppam la. Kee nag la muy xeex dara lu leer amut ca, bakkanam dong la ca topp, ak maanaam ak jombaluk jaahiliya moo ko ca dugal. Yéen ñaar du leen benn. Moo tax moom jenn jëmmam ji sax matul jëmm. Yow nag sa jëmm ji jëmm la, waaye sa yaakaar gu rëy googu ga tax ngay geer moom tamit jëmmi boppam la. Kon daw ci xare ngoog Sama borom bañ na ko. Bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi. Su ko defee nag, li mu daanee aaya ji rek war naa tax ku dugg ci guerre dib jullit waroo daw. Mooy ne man Yàlla ànd naag way muñ ñi. Ku Yàlla ànd ak yow, foo daw jëm? Wasbiru inna Allaha maa saabirina. Foo jëm? Kon jëratu ko. Te gis nga xukuumaat yi ak duwal yi actuellement ñi ngi fere alal ju bari ci xadu ay ngànnaay yu bees, jublu ci di xeex, te li ñuy xeex sax préciser dara leeru ca. Mën a dundale ci ngànnaay, mën a dundale ci ay soldaar luñ mënul ci ñam pour nit ñi lekk, mënuñ ko ci def ko ci ndox mi pour nit ñi naan ko, mënuñ ko ci investir ko ci wàllu garab yi pour nit ñi fajoo ko, mënuñ ko ci investir ko ci wàllu social, nit ñi mën a génn ci jafe-jafe yi ñuy dund. Waaye liñ man ci jënd ay chars de combat ak ay ngànnaay yu efficace ak ay mbubbi koŋ ak ay tabax ay maanaam tataak tabax maanaam ay yenn place yi sécurité yi yooyu pour di guerre rek tax leen a jug, ñu ciy fere ay milliards yi milliards yi milliards. Billaahi, suñ ko fere woon ci sabax jàmm jeex, guerre jeex fi. Loola ñëpp buñ ko fere woon ci ñu feebar, kon maanaam maladie danañ wàññeeku. Suñ ko fere woon ci wàllu lekk ak naan, wallaahi xiif jeex fi. Suñ ko fere woon ci wàllu tabax, kon amatul benn jëmm joo gis kuy dox ko amul logement. Kon waaye yii yëpp ñu ngi ko ciy def rek, luñ sëqale rek bu guerre bi ñëwee rek xuuf ko. Ñun nag africains yi ñoo ci gën a perte, dañuy sookale rek, ñuy xeex ci suñ biir di rayante, suñ population bi gën di wàññeeku. Tabaarakallaahu, ñu ñuy jaay seen ngànnaay ya. Bu mbir mi demee ba tàng, ñi wàccee seeni soldaar yi fii, ñi nekk fi di mooy Yàlla ji, tëddee jigéen ñu sàggan ñi, yàq culture xale yi, wàcc ci réew ma, yàq fa loo xam ne ay téeméeri téeméeri at kenn mënu koo defar. Bañ jàpp ne fu ma ni nag mbir ma tegu naat na ci yoon, ñu taxalaat seen avion yi dem. Buñ ca toogaatee benn régime ñaar balaa amaat guerre ñëwaat, ñi nekkaat ca loola. Loolu rek ñun te duñ ci xeewu mukk, te ñoom ñoo ñuy sookale ngir mën a jaay seen ngànnaay yi. Xam nga ne loolu musiba mun koo paase, musiba mun koo paase. Li ñu dal kenn xamut lan la. Yàlla ne yéen jullit ñi, takk leen seen fit yi, bu leen ragal yahuud yi. Lu Yàlla bind, yahuud moo ci gën a ragal. Lu ko waral? Dañoo gëm dund. Koo gis mu gëm dund du am fit. Dundam googu mu gëm moo koy teree joxe fit ngir dee. Moo tax Yàlla ne danaa leen jox, wax leen kuréeli kuréel par kuréel, ndax fi atan laa wax nakkiiraal ko. Yahuud yi dugg nañ, nasaraan yi dugg nañ, kuffaar yi dugg nañ, musrikuuna yi dugg nañ. Kenn ku de ci ñoom dinaa leen wane point faible am, ba bu leen ko ragalati. Bu ngeen di xeex, takk leen seen fit yi, bu ngeen dawut yéen a leen di gañe. Yahuud yi, lu Yàlla bind ñoo ci gën a ragal. Moo tax.